Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk réew mi yëpp ak Sénégalais yi, rawatina di si jiital si nuyoo bi nag Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di am yuñ bëgg a jàllale, kàddu yu gàtt, di ko leeral ñi xamul woon ak ñi doon dégg fan yi ñu génn. Am loo xam ne dox na sama digganteeg El Hadj Dia Bambey. May leeral nit ñi ne El Hadj Dia contacté na ma, toog nañ, waxtaan nañ, te waxtaan ba la sa ëpp solo muy Serigne Touba mi nga xam ne moom la yaakaar, ma yaakaar Serigne Touba, te amuñu lu ëpp Serigne Touba. Ñu joxante loxo waxtaan, ndax buñ doonee ab jullit ba noppi gëmuñu kenn ku dul Serigne Touba. Te wax na ma ko, te feeñ na si biir jataay bi ma toog ak moom. Te man Serigne Touba man rek moo jeex tàkk sama biir xol, te moom it taalibe Serigne Touba la. Ñu joxante loxo ba loolu weesoo, mooy ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg muy président Macky Sall. Ma gis ne moo ngi koy jàppale fee mu nekk si Bambey, man it may taxawu président di ko jàppale sama kéemtulaay kàttan. Kon duñ nangu képp koo xam ne bëgg na suñu diggante wala ñuy ànd ak président ñu ngi réeroo, te loolu moo leen bëgg, moom moo leen di intéressé ngir président Macky Sall ñu dégg ne ña ngi koy jàppale, ñu ngay am ay pëccxoo, ña ngay réeroo, loolu duma leen ko may. Te moom it waxtaan nañ ne bëgg te jaar si moom, moom it loolu. Kon looloo waral ma génn tey leeral ñëpp ne ña doon séntu ay noonoo am si ñi nga xam ne dañoo bokk Serigne Touba ak dañoo nekk ñoo xam ne dañuy jàppale président Macky Sall, buñ yeboo ñu dem tëdd nelaw, xam ne El Hadj waxtaan nañ, mbirum saytaane la, jël nañ lépp sànni si sën ba. La sa des mooy ànd liggéeyal réew mi, ànd nekk si wetu président Macky Sall ba li nga xam ne mu ngi dën mën si muy législatif yi, Yàlla defal ko si ndam. Te ku xam président xam ne yaram ak bëgg réew mi, ñun xam nañ ko. Man nag ku ma xam-xam ma si principe ba bu fekkoon dafa am loo xam ne dama ko bëgg, président Macky Sall laa koy wax direct, ndax képp ko fi nekk tey am ndomba tànk wala ñu jox la lenn ngay liggéey réew mi, président la ko jox. Kon damay wax ne président na ma jox nangam wala na ma defal nangam, déedéet, doxee ma noonu. La may doxee mooy président Macky Sall moom la Yàlla dénk réew mi, ma koy jàppale. Lu ma gis loo xam ne da koy jàppale si réew mi, dama koy génn wax. Bu ma gisee loo xam ne daf koy yàqal, dama koy dénoncé wax. Man noonu la ma Yàlla bindee. Te li may wax ni président dina na dégg te xam na bu baax kan mooy Xaasim. Si principe ak jàppale ko si réew mi, si laa mos a nekk guddi, si laa mos a nekk bëccëg. El Hadj Dia Bambey nag may xamal nit ñi ne maa ngi moom waxtaan nañ, Yàlla def na déggoo nañ. Kon may wax ne mbirum seytaane si doxoon, mbir yooyu yëpp jeex na, mu ngi suñ ginnaaw, ñu ngi ànd doon ay taalibe Sëñ Tuuba, ànd di jàppale président Macky Sall, Yàlla defal ko ndam, na mu koy defee si Bambey ma koy defee Touba. Loolu laa amul la may leeral Sénégalais yi, di xam ne seytaane doxoon suñ diggante mbir mi.